Ñu jàll ci ñetteelu question bi, mooy bu mujj bi. Boobu nag actualité la depuis 3 fan yi ñu ngi ci waxtaanee, mu ñeel wàllu policier bi nga xam ne dañ koy radier. Moom mi ñu dàq gannaaw ba mu demee sukkal ziyaara sëriñam. Loolu nag police ne dëppoowul ak ni nga xam ne noonu la police di doxee. Am na ay raisons yu ñu andi nag li waral dàq bi. Nee nañu dafa def abandon de poste. Ndax jamono bi muy dem foofu dafa waroon a liggéey. Ñoom loolu la ñu def comme raison. Li ci aju yëpp ak liñ ci gis yëpp ak taxawaay bi nga xam ne moom la ay mbokk taalibeem taxawee. Naka nga ci def ci jàngkat ci jàngat?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Dañoo nekk ci réew mu ñaari yëf nekk. Ñaari yëf. Nee nañu réew mi réewum laïc la. Kon république la. Loolu benn la. Réew mi bu dee réewum laïc, ñu ko dëkkee ay jullit lañu. Am déet? Léegi nag gis nga ñaar yu relation yi bu leerut, bu set ñuy dem ci yu mel nii.
Dëgg la.
Ñaar yu daa war a leer. Yaa ngi fàttaliku sëriñu daara ba la ñu jàppoon ca Njaañ.
Bu baax.
Xoolal bu fekkoon yëf yi leeroon na. Kiy yar dongaam ñu ne ko doo ko yare nii. Kon nu mu ko yare? Ni daara ji yare ndax noonu la école di yare. Lii tam noonu la mel. Gis nga policier yeeg alkaati yeeg gendarme yeeg ministre beeg ñépp ku ci nekk am nga sëriñ.
Weer.
Ah, bëri na ci bopp. Léegi kon xëy na bu loolu leeree naññ leer ñépp, lii leer naññ lii leer ñépp, bu lu mel nii amee doo xëyit ne dàq naa la, ndax Sénégal suñu réew mi du demee noonu. Xam nga nooy def? Da ngay woo kooku waxtaan ak moom, ndax li ngay waxtaan mu mën caa jële dara, waaye xëy na ko xattit ne ko doo ko fi defee. Loolu sunum réew war te doxe noonu. Ñun bu doon ñun duñ def noonu, ndax yàlla bi mu ne usjudu li aadama, Iblis defu ko, daf ne ko maa manaaka, lu tax defoo ko? Ko laaj maa manaaka an tasjuda li maa xalaqtu bi yadiya, lu tax defoo ko? Donc jóg ne tëll ci kawam, ah dafay métti. Léegi nag su méttee nun ñi dëkki réew mi day métti ci ñun encore, parce que Sénégal kenn waru fi di néewal doole yéen néewal doole yi mukk. Léegi nag nun ñi nga xam ne nooy Sénégal yi, ah nu ñuy def léegi kon mooy ah moom mi ñu néewal doole, maanaam rajo gi li muy tekki mooy dootoo liggéeyati, dootoo liggéeyati. Léegi sa njaboot noo koy def? Yow ci sa bopp nooy def? Nangam ak nangam. Su boobaa léegi ñun ñu dëkk Sénégal yi ñooy léegi yëkkati ko ne ko nag ah ñii ko liñ la def métti nañu, kon jàppal ci lii ba jamono neex.
Dañoo sotle maanaam.
Ah, seetlu ko rek. Loolu àdduna noonu lay doxe. Moo tax ma waxaat ko, mooy na yëf yi leer. Lan mooy république? Lan mooy diine? Yan relation lañ am? Fan la tàmbalee? Fan la yem? Nu xam ko mu leer.
Oustaz, baal ma, est-ce jàpp nga ne yow république ak diine mën nañu cohabiter?
Ci suñu réew mi de mën nañ ko. Ci suñu réew mi. Ca France de mën nañ ko faa ñàkk man, parce que ñoom nee nañu diine ji moo tardel réew mi, ñoom xam ni loolu. Mais suñu réew mi moom diine ji moo doxal réew mi.
Weer.
Kon fii mën na fee nekk.
D'accord.
Wa shukran ci sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf, leer na nañ. Ñu lay jaajëfal bu baax ci tontu yu leer yi. Di la ñaan rek nga dénk ñu balaa ñuy dem.
Jërëjëf. Am na solo lool di ñaan ñu dénk la. Tey sunu dénkaane mi ngi jëm ci ma dénk la nga bëgg boroom xam-xam. Loolu laa lay dénk, mooy ku ñu ne boroom xam-xam la, bëggal. Ndax yonent bi nee na nekkal boroom xam-xam mbaa nga bëgg boroom xam-xam. Kon nekk boroom xam-xam bu jafee, bëgg boroom xam-xam war naa yomb. Kun aaliman aw mutaalliman. Nekkal boroom, jàngil ba am xam-xam, mënoo ko bëggal boroom xam-xam. Ndénkaan baa ngoog, boroom xam-xam boo gis rek na nga ko bëgg.
Incha allah.
Mbokk yi, kon Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokk internet yi itam.
Kon baax na, ba àjjuma ak jàmm, incha allah.
Incha allah.
Ci même heure, même scène.
C'est ça.
Shukran mbokk yi, ci kanam tuuti ñu wel jotaay bi incha allah ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biti te bëgg a bokk ci jotaay bi.
والرذائل لا تغد في الأفعال كالصبيان. ودع القراءة في مكان سيء كمكان أهل الفسق والعصيان، ودع التسول بالقرآن وعش به رجلا كريم الطبع غير جبان، واستغن بالقرآن عن دنيا البشر ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به، لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني، بل أنت خير الناس قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان. يا رب عفوا إن أسأ.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sénégal 7. Jóge nañ ci xaaj bu njëkk bi, ñëwoon ci xaajub ñaaral beeg sunu mbokk Abdul Xaadir Jeylaani. Léegi mu des xaajub ñetteel bi kon ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu seetaan ci biir réew mi, ñu seetaan ci bitim réew, te am contribution bu ñu bëgg a def wala am laaj bu ñu bëgg a laaj. Bu laaj bi yombee ñu tontu ko, bu jëfee ñu gàntu ko. Numéro baag noonu ngeen di xool ci écran bi, 77 la 883 41 83, 77 883 41 83. Ku dugg si nu jël ko incha allah subhanahu wa taala. Ginnaaw bi nga xamee ne 18 heures jot na ba teg 45 minutes, kon 15 minutes moo des ci jataay bi, waaye mën ngeen cee ànd ak ñun tabarakallahu. Di jaajëfal baax a baax nag suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy ànd ak ñun ca bitim réew ak ci biir réew mi, tey wax ne jataay bi seen jataay la, xaw nañoo sakkan tabarakallahu ci ñiy ànd ak ñun, ñoo ngi leen di xaar. Kon bokk na ci ñooñu nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jataay bi ci bitim réew mi ak ci biir réew. Mbokk mi mi ngi tudd Lamine Diène. Lamine Diène mi ngi ci Soprim di ànd ak ñun jotaay bi. Colonel Moustapha Diong moo jiite ujaa ji nga xam ne ñooy aji ci fi sabilillah bu douane. Maxtaar Njoon ma nga fële ca Ngomsaan, boo génnee Thiès tuuti. Cubbu kii mi ngi tudd Sëriñ Cubbu, ma nga ca Senelec bu Mbàkke, nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Kii Cheikh Diouf la tudd, mi ngi ci fondation Servir le Sénégal, Cheikh Diouf foofu la nekk. Kii Njoogu Géey la tudd, mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Kii Jibi Jéey la tudd, Jibi Jéey doom la ci Roqaya Sàll fële ca ginnaaw raay ca Mbàkke. Kii Oustaz Tine la tudd, Oustaz Tine ma nga fële ca Daaru Cubb tabarakallahu. Moodu Mbeng mi ngi ci Scat Urbam di ànd ak ñun jotaay bi. Su ma ko limee topp ko du jeex, ndax mat nañu 171, 171 personnes lañu. Su ma toppee lim bi mën naa am duñ fi jóg.
Salaamaaleykum.
Am na ku ne ci yoon wi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Sa doom ji ñuy wax Malick Sall Lat Mbengue.
Ah, sëñ Malick, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka waa Lat Menge?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm bu baax, tabarakallah.
Bisimilah.
Ndeysaan, ñu ngi si jàmm, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ñaan suñu borom moo guddal sa fan bu baax a baax.
Amin.
Waaw, di wax rek ne yow moom xanaa ñàkk laa déglu rek, waaye ku la déglu moom dina tege ci yoon.
Ndeysaan.
Aha, incha allah. Léegi amoon nañu laaj,
Waaw.
maanaam laaj bi mooy maanaam ki nga xamante ne bi def na la dara masalan.
Waaw.
Waaw, léegi nga dem ba maanaam sa benn xarit